Nañ ci ñi fi gën a bëri alal tey ci Ndakaaru, te ci lan lañ ko jëlee? Liggéeyal ko mu gërëm ñu, ñaanal ñu rek. Kon nag kenn ku nekk, parfum bi neex ci sa bakkan, boo sañoon dootul jeex, te bu jeexee it boo amee njëg la dañ koy jëndiwaat. Sëñ Ismaïla nag ak sëñ Cheikh Ndigal moo neex ci suñu bakkan, kon dootuñ ko bàyyi ba ilaa yawmi diin abadan. Kenn mënu koo tax. Moom képp la ñu bëgg, moom képp la ñu gëm, moom képp la ñu yaakaar. Taaru liggéeyam bii nag, man sëñ Baara mii moom sëñ Cheikh Ndigal, nga xamante ne yoon wi defe naa ne kenn dootuma ci du leen lu dul wane taaru liggéeyu sëñ Ismaïla rek. Ñuy dem di dugg di dem bitim réew di def fa ay can, yooyu yëpp wane ne liggéey bi internationalisé na léegi. Loolu rek lañ ci jublu. Waaye itam hélicoptère yi ñuy naawal di ci def ay millions, di dem Njàmbur di ko joxe addiya, dara du ci wanewu. Lépp wane ne sëñ Ismaïla li mu fi def kenn mënu ko, ndax bi mu ñëwulee mënu ko na nekk. Waaye ñun ñi bañ ko liggéeyalulee ba làqu ngërëmam, mënuñu woon loolu. Biñ ko liggéeyalee lañ ko mën. Kon nag leneen lu ñuy def, bu kenn defe ne dañuy wonewu, dañuy wone. Wonewu nit ci boppam la koy def. Wane nag ci li la def ki nga doon nga koy def. Comme ñun bu dara bu ñu xewalee, bu ñu amee ngente, kenn du ko yëg. Bu ñu amee ceeb, kenn du ko yëg. Waaye balaa nit ñi di dégg sëñ Baara rek ak i taalibeem yóbbu ndogu la, wala addiya Magal Tuuba, wala cant bu ñuy defal sëñ Cheikh Ndigal wala sëñ Ismaïla fii, kooku kay kon wanewul boppam, taaru liggéey bi lay wane. Bu fekkente ne bu ñu amee ceeb dañ koy publier, adduna bépp yëg ko. Ñu am ngente, publier ko, adduna bépp yëg ko. Ñu am lu jëm ci suñu bopp, mbiru adduna, ñu publier ko, ñëpp yëg ko. Nga door a mën a wax ne kooku day wanewu. Waaye ñun taaru liggéey bi la ñuy wane. Kon nag question boobu nga posé, sëñ Abdou Aziz, ci laay ñëw, waaye mënuma ci woon a ñëw direct ak ni muy demee te expliqué wu ma waxkat yi, ndax nit ñi saa yoo defee lu la Yàlla man loo ci sa mbaaxu sëriñ te mënuñu ko, ñi la siise ak ñi soxor te noonu ñooñu duñ fi jóge mukk, ndax Yàllaa leen moo ñaaleeg nit ñi, lu nekk danañ la ko waxal. Waaye man wax yooyu man faalewuma ko. Man naay sàkku ngërëmu sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ak seeni njaboot di ko am rek. Waaye keneen ko féete fale di wax, kooku yokkuma ba waxam di ma wàññi, ça ne me concerne pas. Ce qui me concerne mooy naay liggéeyal sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal, ñu may gërëm, may yokk. Kon sëñ Abdou Aziz, dimanche defe naa ne mooy suñu fukkeelu yóbbu ndogu ci sëñ Cheikh Ndigal, diiru ba ñu jëlee liggéey bii ak léegi, 10e édition, noonu lañ koy waxee. Kon mooy suñu fukkeelu yóbbu ndogu. Ndakaaru gii nag ba ma fi ñëw, defe naa ne man képp la woon ak sama soxna. Bi ma commencé liggéey bi bëri coow li bëri lool, ñuy naan du dem, du dem, du dem. Waaye ma fas jom rek ak gëm sëriñ bi ak bëgg koo liggéeyal, di ñaan Yàlla bu may dimbali ba mbir mi toll nii tey, ñeewatuma ku Yàlla bind. Àndoon naag nag ñu sëñ Cheikh Ndigal seexal, des fois ñu ñëwoon bokk ci liggéey bi.
Daa mel ni gars yi ci ligne bi, sëñ bi dafa am ndax dañ leen di jël wala.
Waaw, comme xam naa gaa yaa ngi ci ligne bi. Waaw, dañuy jël mbokk mi ne ci ligne bi rek, bu ko defee ñu door a continuer.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mbokk mi, kan la?
Sëriñ Mbacke Ndiaye.
Mbacke Ndiaye, yaa ngi direct ci Grand Plateau, ñu bàyyi la ak sëriñ bi rek wala say témoignage.
Waaw, sëñ Mbacke.
Waaw, sëñ, ñoo ngi lay ziare bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar bu wér.
Di tuub di jéglu bu baax a baax.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, yal na ko Yàlla nangu bu baax.
Di la ñaanal nga yàgg, di ñaanal nga yàgg loolu te ànd ak wér.
Allahumma amin ya rabbil alamin, allahumma amin.
Lépp loo xam ne moom nga naal ci yoon wi rek, nga def ko comme ni nga ko bëggee rek.
Amin, amin, amin Njaay, amin.
Ndax xam nañ ne loolu moom mooy suñu yokkute ñun taalibe yëpp.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, ndeysaan.
Ah, émission bi tey moom nekk na loo xam ne wax dëgg buñ ko dégloo léegi dañ ci am mbégte bu rëy.
Est-ce que wallaay, ndeysaan.
Ñoom lay gën di jaaywaat bu baax rek.
Wallaay, sëñ Mbacke, kon ñi ngi bég bu baax a baax a baax ci sa woote. Waaye tey xam naa dañ leen di bàyyi rek nan ngeen di soññee góor Yàlla yi ci li ñu jublu niki dimanche muy dem gi, ndax defe naa ni man rek maa yóbbu ndogu Njàmbur, jiital millions yi ci sëñ Moustapha.
Wallaay ndeysaan.
Te ndogu bi ñëwagul.
Wallaay ndeysaan.
Leneen la ca tege yi, ñi taalibe yi war a jóge Ndakaaru gépp.
Wallaay ndeysaan.
Ma jël kaar yi subventionné leen paas yi, ne aller retour kenn ku nekk 200.
Wallaay.
Loolu moom masta am. Loolu moom defe naa ne ku mënul boppam ci mbaaxu Yàlla ak.